أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaalu wa azza kamaalu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jamii, liggéeyal diine farata la ci ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku nekk sa kemtalaayal kàttan ni nga ko mënee. Tomb biñ ci ànd ak yéen mooy wasadaqatu tutfiu an ashaabiha xarrul qubur.
في حماك ربي غاية.
Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi ngi ñuy xamal di ñu jàngal ne sarax dafay fay tàngooru bàmmeel. Mbokk yi, bàmmeel xat na, bàmmeel lëndëm na, waaye bàmmeel tàng na. Bokk na ca lay indil nit féex ak sedd ak jàmm ci biir bàmmeel, sarax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal ne bàmmeel mooy première kër ci kër àllaaxira yi. Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu ardaahu su gisoon bàmmeel day jooy. Sahabatul kiram ne ko: Usmaan, jaaxal nga nu. Usmaan, da ngay xalaat safara doo jooy, xalaat aljanna doo jooy. Usmaan, boo gisee bàmmeel kenn dootul mën a dégg. Mu ne waaw, dëgg la de. Ñu ne ko lu tax? Mu ne leen: sami'tu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yaqul alqabru awalu manazil al axira. Dégg naa ki Yàlla yónni woon ne bàmmeel mooy première kër ci kër alaxira yi. Ku mucc ci bàmmeel mucc ci safara, ku ñu mugal bàmmeel nga tàbbi safara. Looloo tax comme man Ousmane xamaguma fan laa jëm, loolu day moom a tiital. Mbokki jullit yi, li tiitloo Seydina Ousmane ki àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, joxe alalam ba yonent bi ne ko: Ousmane, loo joxate Yàlla faalewu la, loo defate Yàlla faalewu la, yow Ousmane. Kooku day mooy gis bàmmeel di jooy. Mbokk jullit yi, bàmmeel, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: inna sadaqa la tutfi wa an ahliha xarral qubuur. Bàmmeel day dana fayal ay ñoñam tàngaayu sarax, day dana fayal ay ñoñam tàngaayu bàmmeel. Bàmmeel la muy tàng tàng tàng, boo fa duggee, boo nekkee saraxekat, boo fa duggee Yàlla seral ko. Moo tax seen sarax yi ngeen joxe ci liggéey bi, yal na Yàlla seral seeni bàmmeel, na Yàlla soppil leen ko ay soto ci biir aljanna firdaws. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam àddune: inna sadaqata, naka sarax, la tudfiu an ahliha xarral qubuur. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sarax day dana saral ci ay ñoñam, maanaam ña ko doon joxe, ña ko doon def. Lan la leen sarax di jëriñ? Mooy lan? Tàngaayu bàmmeel dana leen ci musal. Mbokk yi ci Yàlla, bàmmeel lu jara muslu la, bàmmeel lu ragalu la, bàmmeel lu tiitlu la, ndax lëndëmam ak tàngaayam ak xatam, te amul kenn ci ñun ku dul ku ci mucc. Ñun ñëpp dana dugg bàmmeel, te mbugalum bàmmeel mu ngi ni xaar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam àddune: law naja ahadun minkum min dammatil qabr la naja minhu Saad bin Muaz. Kenn ci yéen bu doon rëcc ci mbugalum bàmmeel, Saad ibn Muaz dina ci mucc. La ilaha illallah. Kenn ci yéen bu doon mucc ci mbugalum bàmmeel, kon Saad ibn Muaz dina ci mucc.
Kon mbugalum bàmmeel a ngoog, lépp loo xam ne buñ ko defee Yàlla musal ñu ci, Yàlla soril ñu ko, war nañ cee góorgóorlu te bokk na ci sarax. Mbokk jullit yi, bàmmeel ñaari kese la: alqabru rawdatun min riyadil janna aw xufratin min xufari naar. Bàmmeel ñaari mbir kese la: benn mu nekk jardin ci jardin aljanna yi, wala mu nekk xur ci xuru safara yi, amul ñetteel. Ku ñu suul bu sa bàmmeel nekkul jardin ci jardin aljanna yi, xur la ci xuru safara yi. Ku dugg bàmmeel, bu dee da nga doon jaamu Yàlla, ñu def sa bàmmeel jardin aljanna, ne la nelawal nelawu seet. Ku dugg bàmmeel, bu dee da nga doon caaxaan ak fo, topp mbun mbaayeeg yeeg, topp bakkaar yi, sa bàmmeel nekk xur ci xuru safara yi. Yàlla nañ ci Yàlla musal, nan lañ ci dégg doy. Kon doomi ndey, mbokk yi ci Yàlla, bàmmeel a ngoog ak xataayam, bàmmeel a ngoog ak tàngooram, bàmmeel a ngoog ak lëndëmam, bàmmeel a ngoog ak ay metitam, bàmmeel a ngoog ak ay jafe-jafeem. Suñu yonente alayhi salaatu wasalaam orienté nañu, jàngal nañu, won nañu ana lan moo nuy musal ci tàngaayu bàmmeel. Yaa rasulallah, loolu lan la? Mu ne sarax dana dindil xat-xat, dana dindil tàngoor ñi nga xam ne ñoo doon coppati ci seen doole, seen alal, di ko dugal ci liggéey Yàlla. Loolu tax mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di ñaanal jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, seen li ngeen di dindi di ko dugal ci liggéey Yàlla bi, yal na Yàlla fanqal leen tàngaayu bàmmeel, yal na Yàlla musal leen ci mbugalum safara, yal na Yàlla tabaraka wa taala wonele leen ak sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ci aljanna firdaws. Tey jii fii ma ngi wax ak yéen, fondement bi bu dee ñaari parti, benn genn wàll gi mat na tey. Amoon nañ yéene sax def fa benn vidéo pour ngeen gis fi mu toll, waaye bi ñuy def, biñ koy waajal, lañu benn mbokk jullit woo as tuut sum doon dugal, ñu dem jëli ko ba la ñuy ñëwaat ñu guddee fekk gaa ñi wàcc. Waaye incha Allah ëllëg ak jàmm, bu nu Yàlla bàyyi ak bakkan, dananu jéem incha Allah bismillah won leen la fa xew ak fu ñu toll. Ñu ñaan sunu borom jalla jalaaluhu mu nangal nu ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.